Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala imaamil mursalin saydina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokk di seetaan seen plateau yu am solo yi nga xam ne suñu jataayub tey bi bokk ci lenn ci jataay yu am solo yi nga xam ne waa daayiratu Rawdu Rayaahin dañ koy lay taayale màggal gi, di berndeele màggal gi ci xam-xam, di ko dundale ruu yi. Ñu baaxoo di ànd ak yéen at mu jot ci ay thèmes yu am solo. Saa su nekk ñu tànnal ñu thèmes yoo xam ne bu ci nekk day mel ne mëntoon a ñàkk ca bis bañ ko doon waxtaane. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ak suñu mbokk, suñu kilifa, suñu mag, soxna Fatimatu Dia mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci dëkk bi, ci xam-xamam bu am solo, ci taxawaayam ci dëkk bi, ci yara ak jàngale, waaye ci taxawaayam ci yoonu murit ak ci jullit ñëpp. Soxna Fatima, ñu bàyyi la nga nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Di la nuyu lu bari, soxna Bintu, di la ziare, di la jaajëfal ci ubbite bu am solo bi, waaye di nuyu mboolem koo xam ne nag yaa ngi toog di ñu seetaan ci waxtaan yi nga xam ne ni nga ko waxee moom la waa Rawdu Rayaahin di organiser, di ko waajale màggalu Tuuba. Ñuy ndokkeel jullit yépp nag, jullit yépp, ndax màggalu Tuuba moom lu jullit yépp bokk moom la, njëriñu lislaam di ci génn. Kon képp kuy jullit ñu ngi lay ndokkeel ci waajal màggal gi ñu nekk, di ziyaare ñépp rek ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Jërëjëf soxna Bintu.
Waaw, jërëjëf soxna Fatima. Ñuy am mbégte di bokkaat ak yow jataay bu am solo bi nga xam ne baaxoo nañoo bokk ak yow di ci jariñu, di ci jële ay bind mu mel ne ak dolli ko rek lay jur. Thème mawduu bi ñu war a waxtaane tey mu jëm ci asilmul ijtimaai, muy mixwar am bi nga xam ne daayira bi tànn nañ ko. Waaye mu mel ne dafa am wet gu ñu ci ëppal solo, goo xam ne li jàmm di am solo yépp, fañ ko jëmale te jox ñu ko moo ci ëpp solo, muy jàmmal askan wi. Waaye rôlu ndaw ñi, dawru shabab fi silmil ijtimaai, mooy ndaw ñi bañ taxawaay lañ am ci jàmm jooju. Kon bala ñu cee sori bay dugg ci rôlu ndaw ñi ak taxawaay bi ñu war a am ci jàmm jooju, ñu war a waxtaane ci tomb bi njëkk muy jëmmi jàmm jooju. Ahamiyatuhu mooy importance bi mu am. Ak moom daanaka buñ ko doon wax baat bi nuñ ko war a jëfandikoo daal mooy lan, mafhum bi ak ahamiyatuhu.
Jërëjëf soxna Bintu, sant nañ bu baax, di ndokkeel waa daaira Rawdu Rayaahin ci tànn gu rafet googu ñu tànn, ndax wax dëgg Yàlla leneen lu ñuy tudd tey jàpp ne lu am solo la rek, balaa sotti jàmm day am. Kon jàmm moo waralal taay lépp. Moo taxit sunu borom subhanahu wa taala sunu diine ji mu ñu tànnal te wax ne moom mooy diine fa moom, tur wi sax dafay wuyu jàmm, waaye itam yi ci ëpp solo ci ñu ciy def dafay wuyu jàmm. Jaamu Yàlla gi ci mag boo ci génne dañuy wax nga wax luy jàmmal sa digg ak ñi nga dendaloon. Loolu yëpp di ay junj yoo xam ne day wane nu Yàlla bëggee ñu fexe ba saxal jàmm ci suñu diggante. Bu ñu waxee jàmm nag, mën nañ ko tudde ak dal, mën nañ ko tudde kóolute, mën nañ ko tudde itam maanaam li nga xam ne mooy xel mu tee. Nit koo xam ne day tranquille, wala ñu ne day am stabilité, wala ñu ne dafa am li nga xam ne moom la ñuy tuddee sécurité. Ndax yooyu ñu tudd yépp bu dul ñoom ñooy jëmmi jàmm it, su jàmm amul benn du ci sotti. Nit ku amul jàmm neel amul sécurité rek, ndax bés bu set heure bu ne mën naa am lor ju jóge fa bërëb dal ci kawam. Waaye itam mënta amul dal, ndax fu mu toll xelam a ngi xalaat kañ lay am coono bu koy dikkalati, wala coono bi mu nekk kañ la ciy génne. Waaye itam ñoñam ñi nga xam ne ñu bokk ci moom lañu, te lu ñu yëg mu yëg ko, ma ngay xalaat toujours ndax fa ñu nekk ña ngi fay am jàmmam déet. Moo tax jàmm ju matale ci askan wi dafay loo xam ne munta ñàkk. Buñ ne munta ñàkk nag, du tee ñu gis léeg-léeg mu ñàkk. Moo taxit bu ñàkkee jafe-jafe daal di am, daal di yaatu. Ngir bañ loolu am, lislaam bari na jàngale yum jàngale yoo xam ne day wone ni nin bëgg a dunde mënuñu koo dunde mukk te du dañoo am jàmm. Da dégg yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci benn xadis ne Ndax duma leen wax ni ngeen di def ba dugg àjjana? Wala boog dafa wax ne mënu leen dugg àjjana lu dul da ngeen bëggante. Daal di wax ne ndax nu ma leen wax loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen bëggante? Ñu ne axa kay. Mu ne mooy dee leen yaatal jàmm ci seen diggante. Ñenn ñi dañuy firee xadis bi deen yaatal nuyoo, waaye nuyoo mooy jàmm. Assalaamu mooy nuyoo. Yàlla jël turu jàmm boole ko ci ay turam, waaye boole ko ci turam yi nga xam ne dañuy tur yu feddliku yoo xam ne ñëpp ci teg seen bët. Ndax ku am jàmm Yàlla moo la ko may, waaye wan la nag yoon yi ngay jaar ba jàmm jooju yomb ci yow. Kon diine jëpp, wala mën nga ne humanité bépp moo soxla jàmm. Te àdduna ni ko Yàlla defaree sax, buñ amul jàmm suñu nekk fi du mën a neex. Ëllëg ga ñu jëm, ku fa am la nga bëgg, sunu Borom subhanahu wa taala nee na na ngay waxeek say moroom mooy jàmm. Kon jàmm noonu la amee solo, noonu tur wi di firi rek noonu la importance bi itam toll. Moo tax nit kum mën a doon, soo amee jàmm mën ngaa wuti leneen luy neexal sa dund lu ne. Waaye boo amul jàmm, jàmm rek ngay wuti ba nga koy am di doog a tal leneen. Te boo ko talut, leneen loo amoon noonu sax mu ñëw dikkal la, doo ko jariñoo na nga ko bëggee bu fekkee amoo jàmm. Moo xam ne kenn nit ki la, wala muy famille bi ci biir kër gi kese rek, ndax mooy société bu ndaw bi, wala boog muy société bu mag bi di penc mi ñëpp bokk ko, mbaa muy sax société bi àdduna bi yëpp yëpp yëpp, nga xam ne réew yi ci bitteeg réew mi ci biir ak yeneen gox yi gën a sori, fu fi jàmm ñàkk rek mën naa dem ba ñàkk jàmm ga royaat ba fekk nit koo xam ne fam toog yaakaaroon na ne yoonam du ca nekk. Da nga gis suñu réew yi ci bitti nga xam dañuy faral di jëflante, danga ci gis réew mu ñàkk jàmm rek mu feeñ ci suñu économie fii ci réew mi, wala mu feeñ ci suñu domaine beneen, suñu beneen aspect, moo xam diine ja la, moo xam économie ba la, moo xam politique ba la, moo xam lu mën a doon. Ñàkk jàmm feneen mën naa dem ba royaat ba ñëw laal si ñu, sonal ñu lool nag, lëjal ñu wit, te bala ñu caa jóge rek foofa day am jàmm. Kon masa moo bu fekkee nag fi ñu nekk fi la ñàkk jàmm am, kon musiba lay doon. Moo tax am jàmm moom lu munta ñàkk la. Ñuy bokk di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu di ñu ko may fu ñu toll. Xam naa soxna si ba.
Jërëjëf Seyda, ndax ci leeral yu am solo yooyu nga ñu gindika ni ndekete lu waaye di wax lu ne danga koo tal, lu waaye di lijjanti lu ne danga koo tal. Tal gi nag mu ngi aju ci nga am jàmm. Ndeke sama yoon nekku ci ji nit ñi wax it nde dana la laalaale.
Dëgg la.
Ndax bu ma ko doon dégg bitim réew, Yàlla tere ñu ne jàmm dafa amut, ma ne sama yoon nekku ca. Yaa ngi may leeral ne aywa mën naa egsi ba feeñ ci suñu économie. Kon li ma daan jënd mu xëy yokk, ndeke ñàkk jàmm dëkk sàngam moo ma ko jural. Kon nag Yàlla nañu jàmm di wër. Leeral nga ñu it ne l'islam ci boppam moo ci la taxaw ci jëmmi jàmm jooju, ci la taxaw, ci la li ñuy wax ay mabaadi am ba suñ Borom ci ay turam ak i melokaanam jàmm bokk ca, muy ci min asmaillahi taala. Kon du jaadu ci jullit bi muy ñàkk jàmm ci la ñu yaakaar bu ki xas di woote woon ak jullit la sëñ ta ñàkk jàmm. Kon foofu soxna si duma la bàyyi, damay dikkaat ci point bu am solo, muy mu xaw bi maatuhu yan mbir, maanaam li nga xam ne mooy tax jàmm sax, li ko mën a dëgëral, li ko fiy bàyyi. Loolu la ñuy laaj, lan mooy tax jàmm sax fi?
Waa, jërëjëf soxna Bintu. Jàmm yi tax mu mën a sax ci société bi, te bu fekkee dañ ko fee fekkoon mu mën koo dëgëral ba du fi jóge, bu fekkee ne day béréb bu mu amul woon ñu mën koo def pour mu am, ay melokaan la, ay jëf la, ay wax la. Melokaan yi kiy jëf ak kiy wax moo koy jëfandikoo, ay jumtukaayam lay doon, mu di ko jëfe di ko waxee. Yooyu ñuy wax melokaan mooy ay jikko rek, mooy ay jikko. Loolu moo lay delloo si ci ne ndekete woo jullit bi léppam léppam jikkoo koy defar. Su jikkoom baaxee mën naa defar lu ne ci àdduna, waaye bu jikkoom melee neneen mën naa yàq lu mu foogul woon nekk yàqam mën na faa àgg. Jikko yooyu nag bi ci jiitu mooy maandu. Suñ bëggee jàmm sax dañuy maandu, ndax bariyaan diggante bu ay am te ñàkk a maandu gu ñu def, mu am ku ñàkk a maandu googa tooñ kooka, xañ na moom it am jikko yu ñëw ci kanam waroon koo mën a jëfandikoo te jëfandikoowu ko, mu jur ñàkk jàmm. Waaye bokk na ci jikko yooyu noonu li ñuy wax baale ak jéggale, dana maye jàmm bu baax a baax a baax. Waaye bokk na ci itam rafet njort ci nit.
Maanaam nit ki nga xam ne xamagoo noo koy bëgg a siisee, ndax lim def leeragut bu baax ci yow ba nga mën a xam fu mu féete, nga rafet njort ci ne lim def lu baax la. Boo rafetee njort ci moom, mën na tax bu dee lu baax la doon def, alhamdulilah, li nga jortoon moo am. Bu dee leneen la doon tàmbali, gis gim gis nga jëfandikoo moom jëfeenu rafet njortu, mën naa waral mu deltu ginnaaw ca lam doon tàmbali, ba tax ngeen mën a wéy di am jàmm. Waaye bokk na ci jikko yooyee itam dimbalante. Léeg-léeg nga gis diggante ku am doole ku néew doole, ñàkk jàmm xew fa. Boo toppee tàmbali ba mooy ki féetewoo doole ja daa dimbaliwut ki néew doole. Su boobaa moom day jur ci xolam jiwub mbañeel wala jiwub jéppite. Su boobaa lu leen jotale ba ñàkk jàmm day yomb.
Day yomb.
Bokk na ci jikko yooyee itam li nga xam ne moom la ñuy tuddee woyof, bañ a rëy. Waaye safaan bi mooy rëy. Xam nga bu fekkee ne ñaar dañoo dende, kenn ki di jaay moroom toujours ak rëy, ki muy xeeb day gis boppam. Wolof nee na koo xeeb mu yeb la. Te bu dara desul lu ñaar ñi jàkkaarloo, kee naan dama koo xeeb, kee naan damaa yeb, jàmm dootu fa am. Et nii muy amee nag ci individu yi, ci par kenn nit ñi, noonu la mën a lawe yi dugg ci société bi, noonu la mën a lawe digg ci kër sàngam ak kër sàngam, dem ba mën a dugg ci dëkk sàngam ak dëkk sàngam, dem ba gën a yaatu, law ci société bi yëpp yëpp. Xam nga sunu Borom subhanahu wa taala daf ñuy jàngal benn aaya boo xam ne danga fay fekk loo xam ne bu ko nit ñi jëfandikoo, jàmm ju bari lool dana am. Waaye Yàlla wax na nag benn jikko moo koy maye, benn boo xam ne nit mën na koo fàggu ak benn boo xam ne moom du lu nit di fàggu, Yàllaa koy may nit. Muy fu muy waxee ne toujours del def li gën a rafet, del def li gën a rafet, ndax bu boobaa li muy jur mooy ki noonoo woon ak yow day mujj mu nekk sa xarit bi la gën a jege. Idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Mel ni dañ laaj Yàlla, waaw, nuñ koy defee? Mu ne wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru. Sabaru mooy jikko bi may wax ne mënees na koo fàggu. Muñ moom jikko la bu ñuy fàggu. Mooy ki gàtt xel réer teg la loo xam ne waru la koo teg, yow nga muñ ko, loolu dana maye jàmm. Waaye Yàlla nee na ñi muñ ñooy man loolu. Waaye wa maa yulaqaaha illa du hazzin azim bi may wax ne moom du muktasab, Yàllaa koy may nit, mooy ko am chance ndimbalul Yàlla mu yëkkati ko defal la ko sa xol. Loolu nag danga ci dégg waat kon kim jàkkaar lool, li ko war mooy moytoo tooñ sa moroom, te maandu ba mooy dellusi. Xam nga bu fekkee nit moytu naa tooñ moroomam, seenu diggante wax dëgg Yàlla jàmm mën na faa bari. Waaye ki ñuy tooñ su mënee baale, seen diggante jàmm mën na faa bari. Rafet njort gi may wax, bu mënee jur jàmm, kon ñaaw njort mën naa jur aw ay. Te léeg-léeg nga gis lu rëy lu xew, tàmbali ba ñaaw njort rek la woon. Ñaawee njortu nit, foog ne lii la bëgg a def wala lii la nar a def, ndeke amaan sax loolu tax ko woon a jóg. Moom it bu gisee boppam day mujj ne waaw, far sax li nga doon wax moo ma tax a jóg. Aw ay daal di ñëw woo xam ne kenn du xam fuñ koy fayee ci. Loolu mooy jur li ñuy wax ne li Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne al fitnatu naimatun laana allahu man ayqadaha. Fitna te mooy liy jur aw ay, maanaam grain bi saxal aw ay, ma ngay nelaw. Yàlla na rëbb ka nga xam ne moo ko yee. Ndax li tax muy wax lool rek mooy dafa yomb lool, dafa yomb. Dafa am ñoo xam ne yasnauna min alhabati qubba, maanaam ab fepp bu tuuti bu xew rek, ñu ñàkk a toléré tax ñu jàllale ko ba mu àgg foo xam ne mënoon na faa bañ a àgg, mu jur musiba mu yaatoo yaatoo yaatoo. Ferñeent la wuy jur ak daay wala ab sébb. Kon daal soxna si, bokk na ci lii tax jàmm dëgër te sax, te bu amutoon am ay jikko yu rafet yoo xam ne mooy ngànnaay yi nga xam ne moom la Yàlla dénk jullit bi. Jikko yooyu nag, li koy laltaay ba nit man koo jëfandikoo ni ko diine bëggee mooy xam-xam. Nit bu xamul mën naa def loo xam ne ñi koy gis te xam dañ koy ñaawlu, te moom ñaawlu ko, ndax xamul ne sax far lu ñaaw la def. Ki xam nag loolu da ciy mën a mucc. Moo tax ab jullit faaw mu jël ay ngànnaayam, jiital ci xam-xam, teg ci jikko yi lislaam di jàngale. Loolu sax mën nañoo delloo ci li Sëriñ Tuubaa waxoon ne bi muy jihaad day jihaade xam-xam ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy jikkoy diine yëpp. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Su nit defee lool rek, daal di féetewoo jaamu boroomam abdan xadiman, bu boobaa daf koy jural Moom fi mu ne day am jàmm, waaye li ko wër jàmmam jooju day royaat di fa dem. Xam naa maa ngi yóbbu temps bu bari.
Déedéet, macha
Waaye daal jàmm daal ay jikko bokk na ci liy tax mu gën a mën a sax, te ni mu koy defee ci kenn nit ki noonu la koy yaatale it ba ci société bi.
Jërëjëf Seyda, mel na ni daal du doy, du doy, macha Allah. Point bii nga toll rek buñ ci doon wax ay fan da du doy, ndax mooy li jamono soxla, jikko ju rafet. Ndax kon ndekete ñàkk jàmm gi nit ñi dund, jikko yu yàqu yi ci li ko laytaay la bokk. Te suñu royukaay, dangaa leeral ñaari point yoo xam ne da cee jaar, mu Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, ci ñaaw njortu gi nga wax ne dinay dal nit ba mu foog ci nit ndaka sudut noona. Sëñ bi dañoo ñaawoon ci moom njort.
Dëgg la.
Ba foog ne day jihaad, ba am luñ ko teg lu méttee métti, ba génne ko ci fi mu gënoon a bëgg, soreele kooku njabootam. Mu nangul ay noonam ñaaw njortu googu ñu ko teg, muñ li ko suñ borom teg, waaye nag moom it mu rafet jikko ba génn ca, ndax da leen a tontu: axrajtumuuni naatixiina bi anna nii. Bi muy tontu nasaara yi naan leen da ngeen maa génne defe ni mooy ñaaw njortu gi xew. Waaye wa axiiran fu mu mujje, ah, wa maqaalukum xaqun, dëgg wax ngeen dëgg nag, damay jihaad.
Wa maqaalukum anni ujahidu
Anni ujahidu daa di nag dëggal, dawul dara ci fi mu taxaw, daa ne damay jihaad waaye pas fi bi ngeen ko teg, yoruma arme, yoruma luy raye, bil ulumi wa bit tuqaa. Bu nit ñi taxawoon ci taxawaay yu wér yooyu, leeral seeni position, bañ a daw res, te li nga nekk nga dëggu ci te mën a jéggale, kon jàmm ja fi sëñ bi lay taayoon.
Soxna, looloo taxoon sëñ bi ne ku bëgg jàmm da ngay jaamu Yàlla. Waaw, moom ku bëgg jàmm da ngay jaamu Yàlla.
Kon jàmm a ngi ci jaamu Yàlla.
Jàmm ci jaamu Yàlla la nekk.
Alhamdulilah, dëgg la, ndax nit ki dana egg ci jaamu Yàlla fuy tax duutu talu ay.
Dëgg la.
Te ku koy indi ciw ay dalay daw, ndax temps bi nga ko nar a xañ da ko dut mën a joxe. Loolu lépp kon mel na ne lii ñu gis ci mbedd mi, ñu tëlta jaamu Yàlla, dafa mel ni ñooñu ñu ëpp ay te ñooñu yóbbeew ay it nag. Yàlla nañu suñ borom musal ci ñoom ak ku ca nar leneen lu dut loola. Soxna si, ba tey duñ la bàyyi, ndax macha Allah ñoo ngi soxla rek di jël ay bind te bàyyeeguñ. Mu mel ne dañoo egg ci foo xam ne nag fi la jamono toll, muy dawru shabab. Bu ñuy wax ndaw ak ndaw li mu représenté cim réewam, ak ndaw li mu man cim réewam, ak ndaw ki mu doon. Kon moom taxawaayam ci jàmm ji ñuy waxtaane, ndaw ñi lan moo ci seen warugar?
Jërëjëf soxna Bintu. Xam nga ndaw moom lislaam da koo jox yitte lool ju kawe, te moo yeey, ndax it ndaw a ko fi saxal. Ay ndaw ñoo saxal diine ji, téye ko fi ba màgg, ñu défendre ko, aar ko, toppatoo ko ba mu egsi fi mu egsi tey. Bañ naan am na 1458 at ci ren ji bi Yàlla yónnee yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak léegi. Kon da ngay gis ne ndaw ñooñee nga xam ne ñoo ko tàmbale woon, jamono ju ne noonu lay diine ji di wéyee di soxla ay ndaw. Su ma waxee diine ji nag, mën naa ne rek humanité d'une manière générale, ndax nite ci boppam, maanaam Yàlla bi mu bindee nit wàccee ko ci kaw suuf, yoonu lislaam la ko jaarloo ak fu mën a aw moom, waaye yoonu lislaam la ko jaarloo, te bu ca jaaree ci lay muccee. Moo tax Yàlla di wax ne inna diina indallahi l islam. Ndaw yi nag liggéey ci liggéey yu rëy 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 ba nga xam ne buñ ci doon indi ay am si la du jeex. Ci saxaabatu rasul, ndaw ña nañ ci taxawe woon. Ndax itam xam nga soxna bi dafa bokk ci luy saxal jàmm it, aar nag ñi nga xam bëgg nañ jàmm te di ko wut, aar leen ak di leen défendre ci yeneen lor yi ñoo xam ne dañoo jóge fële ñëw pour bëgg leen a gundu xataal, teg leen ay coono. Ñi leen di aar ñi ngay wut jàmm. Xañ na waxiin bi day xaw a nuru lu dëng, waaye ku comprendre dëgg da nga xam ne léeg-léeg nag jàmm day aajo ñu sàmm ko nag, aar ko, taxaw sa aar ko bu baax a baax. Te aar googu day mujj nekk loo xam ne dana aajo dëgër, dana aajo, mën nañ wax daanaka sax doole, dana dem ba mujj sax mu tudd noo xam ne ñi bëgg a ñaawal ñoom dañ koy tuddee violence, fekk du violence, waaye aar jàmm ji lay doon. Day am ku jóge fële rek ñëw bëgg a saxate jàmm ji, yàqate ko fu ne mu jëmale ko fa. Bu boobaa dana aaju ñu taxaw aar ko nag, recadré kooku it ba mu xam fi muy yem. Te loolu lislaam ay ndaw la amoon ñu ko ko daan defal. Moo tax bu daan doon ci jihaad yi ñu daan def di ca dem, ay ndaw a ca daan taxaw temm di ca def ay jëf yu am solo. Ndax bu doon ci suñu jamono li ñuy tudde ndaw, damay gis fii ñun ñu yor responsabilité yu mag yu ñu leen dénk, ñu naan ñun ndaw ñi nangam. Bu dee foofu lañ koy nat, dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi am 40 at ñu koy doog a yónni sax ndaw la woon, kon la ñuy wax. Waaye saxaaba yi toppoon ci ginnaawam Aboubacar mi jàpp na moo ci magoon, 3 at la ko yonent bi mage woon, manqué na 40 at. Waaye am na ci ñeneen ñoo xam ne moom seeni at jegewul woon foofu. Ñu liggéey ci diine ji lu rëy a rëy rëy. Mën nga jàpp ku ci mel ne Usaamatu bnu Zaydin, bi nga xamee ne nit ñi dañoo sonal diine ji, fatt leen, muy ñeneen ñi ci bitti. Yonent bi jiiteloo na ko ab xare pour mu dem xeex ak ñooñu ndax jàmm mën a dëkk. Waaye bi muy waaj far yonent bi wéradi ba demul, bi mu jàllee Aboubacar dane da koy wéyal. Yu mel noonu ay taxawaay la woon yoo xam ne kii xool danaan xeexi, ah xeexi kay du jàmm. Ah kay, fekk na am na xeexi yoo xam ne jàmm la juróon. Waaye ba ci suñ jamono ju bees ji ñu nekk, buñ jàngatee ci Serigne Touba ak mag ñim àndaloon, moom bi mu indee beneen façon, indi beneen facette boo xam ne wuute na ak ba tàmbali bi lislaam amoon, te jamono moo ko laajoon, ndax loolu mooy pédagogie dëgg-dëgg. Day am jamono ju ne lu mu laaj, te boo doxewut noonu da ngay yàq. Jamonoy Serigne Touba laajul woon ay jaasi ak xeej. Lim laajoon moo doonoon jàngal nit ñi, defar leen, defar seeni jikko ba fuñ dem dañuy wàllaate ay jikko yu baax, waaye kenn dootu leen yàq. Mag ñooñu nga xam ñoo njëkk ci loxoy sëñ bi, ñun ñoo leen di wooye ay mag, mais ñoom duñu woon ay mag. Booba ay ndaw lañ leen doon tudde, mënoon nañ leen limaale ci ashabaab. Mën nga wax ku mel ni kii sëriñ bi ci boppam, jamono yi muy tontu qaalu li yarkan li abwaabi salatini taxus jawaisa tuxni kul yuxni wa tuxni kulla ma xiini. Booba 30 at yu tegal tuuti la am, ndax fi Maam Mor Anta Sali di jóge 30 atam li ci dolli ku bariwul. Rakkam yi nga xam ne ñoo ne woon ci ginnaawam, maam Cheikh Anta, maam Thierno ak sëñ Mandumbe, ñooñu noonu nga xam ne booba mën nga ne ay tuut tànk lañ woon. Dañoo taxawoon ci fas yéene téye seen jàmm jiñ am, saxal ko, waaye aar ko nag ba kenn du ko yàqate. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu aaral waa Sénégal seen jàmm, moo taxoon ñu jël ko yóbbu ko. Ndax dañoo taxaw temm ci xañ leen jàmm, mu taxaw temm ci ne duñ leen xañ jàmm. Loolu taxoon mu wéy di am lanteeg ñoom, daal di jël boppam def ko li ñuy tuddee kabshatu fida, mooy moom mu jël jëmmam walanteeru ànd ak gaa yi, bàyyi ñi ci des ñu dund ci jàmm ba nim ñibbisee. Waaye ñim bàyyi woon ginnaaw yi doon nañ góorgóor lu ñu mën ci fexe ba loolu mu fi bàyyi tàmbali ko fee jëmbat, muy pépinière bu ndaw, du lax, du dee, du yàqu.
Kon du ma la dagg, waaye foofu damay laaj ba xam que ni nit ki mën naa tayle bakkanam comme niñ koy waxee. Na fexe ba ay wii na fi yem. Donte moom da ciy des. Waaye bu paree nag ci la ñëpp di jaare am jàmm. Mel na ni sëñ bi noonu la foofu la
Dëgg la, dëgg la, loolu la defoon. Maanaam moom xañ na sax suñ boroom mënoon na ko déey ne bakkanam du ca des, ndax wax na ko avant muy dem.
Waaw.
Waaye coono yim daj yëpp da ko dajoon pour nit ñi fi des am jàmm, mën a garder seen jàmm. Waaye ak loolu mu def lépp ci effort, ñim fi bàyyi xësoon na saxal ci seeni bakkan ñu xam ne ñoom it lii mu def dañ ko war a téye. Maam Thierno Ibrahima Faty lu ne la daj ci yoon wi, waaye ne lu mën a xew lii du tas, ndax moo ñuy gardeel suñu jàmm. Duñ bàyyi muy tas. Rakkam yooyu toppoon ci moom noonu lañ fi nekke woon. Taalibe yi nga xam dañoo jóge woon feneen, gisoon fa loo xam ne bu yàggee du jur jàmm, ñu bàyyi ko fa dikk ci kër sëñ bi ngir di wut lu wéyal seen jàmm. Ñoom it bi ñëwee ci loolu lañ ànd di ci dox ba jamono jii ñu toll tey nag. Ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey war a roy ci ñooña. Seen wut jàmm ak seen sàmm jàmm, ñi ngi ko tegoon ci jàng ba xam, nangoo liggéey ba téye seen ngor, waaye di jaamu seen boroom itam, ba lu jóge fële bu leen naree lor, Yàlla ci boppam moo leen koy sàmmal, moo leen koy aaral. Jamono ji ñu toll, loolu mooy leçon yi nga xam ne war nañ koo jële ca mag ñooñee. Xam ne ndaw ak dundam diine du ko soxla ci wet gu ne. Dafa war a góorgóor lu mu mës a man ba lenn lu nar a yàq diineem du ko seetaan muy am. Waaye ni mu koy ñàkk seetaane, mu boole ci xelam ak xol bu gëm ak takku gu dëgër a dëgër. Boole ñetti njàngale sëriñ bi yooyu nga xam ne àdduna sépp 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 ku ci bëgg mën nga cee jël jariñoo. Muy fexe ba am ilman naafi'an, di jàng ba xam xam-xam bu am njariñ. Waaye di nangoo liggéey lool nag, waaye liggéey bu rafet te yiw, amalan saalihan. Waaye am teggin yoo xam say jikko mën naa jaxasoo ku ne te du la lor. Muy aadaban mardiyatan.
Akay lu am solo.
Loolu ndaw ñi moom bokk na ci seen ngànnaay yi tax ñu mën a téye jàmm. Waaye mu nekk rôle yu am solo yoo xam ne it mën nañ koo jouer ci Jàmm ji man fee sax, man fee des, ñuy wéy di ko jariñoo fu ñu toll. Te mën nañ ci am ay exemplaires yu baree bari ci yoon wi, ci ay ndaw yoo xam seen taxawaay jur na jàmm te dana saxal jàmm itam, soxna si.
Jërëjëf Seyda, xam naa dañoo amut pexe ndax waxtu wee ñu tënk, waaye doyagut. Bala ma lay bàyyi ci nga tënk rek ci tàggoo bi, foofu da nga fee tudd ndaw ñi ak seen taxawaay. Ma déglu woon ci soxna su am solo, ab yarekat, soxna Ma Anta Mbàkke, ci temu asilmu bi ñuy waxtaan ci jàmm, wax ne yaay ji dafa war a téye doomam ba détecté ci moom jikko yu ñaaw yi, mu calmer ko, yu rafet yi mu yokk ko.
Dëgg la.
Kon ñun ñi di yarekat te di ay jàngalekat ci école yi, ndax jaaduwut nag xale bi nga xam ne balaa jot ci big da koo këf, balaa toog ci banc da fel kim dendal, buy dugg ci buntu day buuxante. Ndaw yooyu luñ leen war a wax, soxna si? Ak jigéen ñi nga xam ne da ngay dend ak am ñaareel di jënd jën sax, mu ba max la ne la bii laa doon bëgg a jël. Yooyu daal, soxna si, moom fi mu ne soxla nañ nag ndaw yi. Ñu wax leen fu ñu war a taxaw.
Dëgg la, soxna Soxna ma Bintu, maa ngi tudd soxna Anta mi nga tudd léegi, ñoo ngi koy ziyaare.
Donte temps bi jeex na.
Ku baax, ku nangoo sonn ci ndaw yi, yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Amiin.
Te defal ko ñëpp ñi yëngu ci defar ndaw ñi.
Amiin.
Soxna Bintu, loolu nga wax, rôle ñiy defar ndaw ñi la. Xam nga li ñu wax, li ñu njëkk a wax nii mooy rôle ndaw ñi ci seen bopp. Waaye rôle yi ma wax ne ndaw ñi war nañ ko def, mënuñu ko def lu dul ñi leen di defar dañoo def seen rôle ñoom ci yar leen. Yar leen, toppatoo leen, te ki ci jiitu mooy yaay, comme ni nga ko waxee. Yaay bu fekkee ne xam na jikko yu baax mooy lan, xam na jikko yi wut jàmm nu muy mel, mën koo def ci doomam, dana tax doomam nekk ndaw luy suuxat jàmm, di ko defar itam. Waaye bu fekkee ne yaay ji ci boppam kat doy na waar, moom mën a yem, su boobaa doomam du mën a mel noonu. Moo tax yaay yi ñu ci am aw wàll lañu rëy wuñ war a jouer, woo xam ne dana tax jàmm mën a sax ci société bi. Ni nga ko waxee it, jigéen ñu ndaw ñi bokk nañ ci buñ nee ndaw ñi, du góor ñi kese. Ndaw ñu jigéen ñi nag dem na ci xale yi demagul seeni kër, waaye dem na ci xale yooyu ca école ba, dem na it nag ba ci ñuy doog a dem seeni kër te doonaguñu ay mag. Fa ñu nekk nañ fay wut jàmm te di ko fa suuxat. Gis nga, nit bu xamoon li xew dana sonn ci wut jàmm, ndax aw ay képp ku ko wut, bu la songee da nga doo ko mën a të, dana la eggale ci lor foo foogul woon ne mën na faa àgg ak yow. Loolu ñuy wax ne rek, li nga doon wax ci tàmbali bi ne sama yoon nekku ci, mën naa dem ba egg ak yow feneen, waaye sama yoon nekku ci nag daa tane sax di sabablu aw ay moom. Tam la ñoo xam dañuy sabablu aw ay nag, dañuy jaar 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 yoo xam ne wóor na la ne kii def lii bëggul jàmm. Yal na leen Yàlla dajaleeg nag ku leen mën a supporter te muñal leen, waaye buñ dajee ku mel ne ñoom musiba am. Loolu nag ndaw ñu jigéen sax ñoo ci gën a war a sonn, ñoom ñi nga xam ne bu loolu nekkee ci ñoom ba pare dañ ko war a jëlewaat seen bopp, joxaat ko njaboot, yar leen ci, toqi leen ci, ñoo ci raw. Waaye ndaw lu góor lee tam kazalika day génn kër waajuram, ne ci mbedd mi, génn ci mbeddum dëkk bi mu dëkk, dem ci beneen dëkk, mën na dem ba génn réew mi dem ci beneen réew. Su Yàlla dogalul muy nit kuñ suuxatoon ci moom jàmm bam di ko demaale fu mu mën a jëm, bu génnee day sonn rek, day sonn. Léeg-léeg ma wax ko ci suñu xale yii nga xam ne ñoom lañ dëkkal te daanaka liñ xam bariwul. Damay wax ne xale yu ci bari dañ leen a lor ci jàngaluñ leen dëgg-dëgg te génne wuñ leen itam ñu xam jamono. Loolu gone gu ko boole day génn fii def loo xam ne mën naa jur ay woo xam ne bu tàkkee dana ko romb moom jàll ba ci waajuram, mën naa laa faale sax jàmbur bu ci yoonam nekkul. Kon ndaw lu mu mën a doon, muy lu góor li muy lu jigéen li, dafa war a sonnee wut jàmm ak di ko saxal, ndax moom kat mooy doon ki nga xam ne ëllëg moom la ñuy dénki société bi. Moom mooy ki war a yori njaboot gi, moom mooy ki war a jëli relève yi nga xam ne moom la ay waajuram yoroon. Te su boobaa muy góor gi di jigéen gi, su dul nitug jàmm, musiba mu yaatu rek lay jur ci àdduna bi. Te loolu wal iyaazu billah, yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu góorgóorlu baax ci loolu, bàyyi ko xel te xam ne du lu ñu mën a ñàkk. Mbir nag boo xamee ne mënoo koo ñàkk, da ngay sonn ngir am ko, ndax boo ko xasee am rek dana la yombalal yeneen yu bari yoo doon xalaat te defe ne woon am ko du la yomb. Boo amee jàmm am ko. Sunu mag ñi baax ñi dañ ko daan wax, bari na looy wut mu jafe la, danga koo wute wut jàmm rek, waaye boo ko wute woon jàmm dana la gën a yomb. Dañ daan wax ne lu mar mayewul sax màtt du ko mën a maye. Mooy lu jàmm mënta may nit, aw ay du ko ko may. Lu neexal mayewut, gëddaate du ko maye. Te loolu yëpp ci feppi jàmm yi la, ay xubub la yoo xam ne ñoom ñooy sax nekk sajaratu salaam, garab gu rëy goo xam ne Ñëpp dañuy mën a feexlu ci kër gi, incha Allah.
Jërëjëf Seyda, xam naa daal waxtu yi moo ñu jaaxal waaye doyaluñu. Kon ñu ngi lay jaajëfal, di santaat suñu borom mi ñu may tawfeexu ñu bokk ak yow jataay bu am solo bi, di jaajëfal waa daayira Rawdu Rayaahin bi nga xam ne moo taxawee lii ak mboolem képp kuy yaatal jàmm ci kaw suuf. Duma mën a wax jàmm ba daaneel nag te jaajëfaluma sama yaay soxna Mati Ñang, di ko sant tey ñaan mu yàgg fi, Yàlla yërëm sama baay ba, ndax nituk jàmm weesuwut ku ragal koo xam ne bi may xale dama ko daan wax: "Yaay, nangam danga ko mënta faj." Mu ne ma: "Yàlla na nga dund, yow de doo ko faj, négal ba dund, ba dundee da nga gis lu raw lii." Mu jële ko ci magam nag, soxna Dabam sëñ Samdu la, nga xam ne dañ koy jiiñug ragal te fekk jegewut a ragal, dafa bëgg jàmm rek. Kon loolu ñu naan mag mu am jàmm baax na ci kër, waaye baax na ci dëkk, baax na ci réew. Yàlla nañu suñ borom may jàmmi àdduna, jàmmi àllaaxira, te yàggal fi suñu xalifa bu bëgg jàmm bi, jaahi Seydina Muhammad, barke borom Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.